Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi bi nicmatihi tatimu saalihaat. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Sayyidil maxluqaat wa ala alihi tahirin wa sahabatihi ajmain. Mbokki Nabi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen wàccee seen wàccuwaay. Jiital si nuyoo boobu ak ziyaaraat boobu Sëriñ Mouhamadou Fata Sarr, di nuyu Oustaz Makhtar Sarr tamit, di ko ziyaar, di jël nuyoo bi teg ko si loxo mu jotal ñu ko oustaz yi fi nekk yépp si kër gi. Di leen ziyaare bu baax a baax, di leen nuyu baat bi nga xam ne moom lañ bokk di asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu tamit mbokki àdduna yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu fii si Nabi TV, di dem ba diaspora bi, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Suñu mbokk yi nekk bitim réew, Italie ki si mel ne Maguette Ndiaye, Mauritanie ñoom Papa Ndiaye ak Maodo Ndiaye ak ñëpp rek, ñoom sukkay comme niñ ko waxee bi passé, di leen ziar bu baax. Dem ba Gabon, nuyu ñoom Adjuma Kadi Ndiaye ak Ousmane, ñëpp rek di leen ziar bu baax a baax. Ñëw fii si réew mi, nuyu suñu waa kër gi nga xam ne fa laa jógee, jiital si sama papa Saliou Niang ak sama yaay soxna Roqee Gay, di ziar papa Ibrahima Diop ak soxnaam Kumba ak mère Soño Maram ak mayram, ñëpp rek sa kër ga ak sama mag gàllaw. Di ziar tamit waa koñ bi nga xam ne moom laa jóge, di ziar tamit waa Kër Massar gi nga xam ne moom laay jàngale si turu école bi, directeur bi nekk Aboubacar Dabo, teg nuyoo bi si loxoom rek mu jotal ko waa Kër Massar yëpp. Di nuyu tamit daayira Muxtafina bi asaari abaay wala ajdaad, jiital si oustaz Masila Kan, mu jotal ko coordination bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu daayira Guèye Yëmbal, jiital si ki nekk si bopp bi Abdou Aziz Sall, di ko ziar. Di nuyu vice président Baba Ngiraan, secrétaire Hadji Samba, di leen ziar bu baax. Di nuyu tamit soxna yi tedd yooyu, soxna Roqe Joor, Zeynabu Camara, ñoom day aso ñëpp, soxna Jeeba, soxna Munaas, ziar ñëpp rek, ñoom Rama ñëpp. Di nuyu tamit technicien yi Hadji Mor, di ko ziar bu baax, Hadji Babacar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Di nuyu Oustaz Mor Ndaw borom XFM 91.3, di ko ziar ak waa émission yaatal yëpp. Di nuyu soxna Aminta Ndiaye mi nga xam ne tey moom laa waroon ànd ak si émission bi, Yàlla def mu am ngànt am dëj, di ko ñaanal Yàlla ki nga xam ni moo wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana, macha Allah. Di nuyu tamit Oustaz Pape Kane, Hadji Ousmane Dieng. Xam naa dañuy ñëw incha Allah dugg suñu thème bi passé. Ñu ngi doon waxtaane jigéen ju baax ci société bi. Tey nag ñu ñëw jigéen, ñu waxtaane ci jotaay jigéen ñi, jigéen ak jaamu Yàlla, jigéen nan la war a jaamoo Yàlla. Mu mel ni jigéen bu ñu waxee ci wàllu jaamu Yàlla am na ci cër bu rëy, ndax diine ji nga xam ne moom lañ bokk, ginnaaw ba ñu nekkee jullit, ginnaaw ba ñu duggee ci diine lislaam, kon ñu war a xam ne jigéen jaamu Yàlla nekkul rek góor la ko teg, góor ak jigéen la Yàlla wax. Jigéen nag bu jigee bay dem di jaamu Yàlla, war na ko mën a sellal al ixlaas, mu daal di sellal li nga xam ne moom lay jaamu, daal di toroxlu tamit, wa xusuin wa tawaaduin, mu daal di toroxlu si Yàlla, daal di ragal tamit si Yàlla tamit lépp lu muy def si wàllu jaamu Yàlla gi. Mu mel ni borom Laxdari comme lu muy wax rek, wala yaxillu lahu, daganu si mu kalaf, an yafaala mu jëf feelan jëf, xataa Yàlla ma xukumallaahi fii, lu dul dafa xam àtte Yàlla bi nga xam ne moo nekk si loolu muy def, wa yasala al ulama, mu laaj boroom xam-xam yi. Kon ñun jigéen ñi tey bu ñuy jaamu Yàlla, bu fekkee xamuñu li nga xam ni moom lañuy jaamu Yàlla, war nañ koo mën a gëstu ji, dem laajte ji ko. Comme tey mi ngi mel ni dañoo war a dem jàngi suñu mbiru diine yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, sàkku xam-xam farata la si bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Mu mel ni tey dañu jàpp ni jigéen moom warul jàng, warul gëstu diineem, Ah kay, jigéen war na gëstu diineem, ndax Yonent bi def ni utlubul ilma walaw bi siini, sàkku leen xam-xam donte ba Siin la ak ni Siin soree. Yonent bi wax loolu. Kon jigéen balay jaamu Yàlla war na xam àtte yi nga xam ne moo nekk ci jaamu Yàlla, mu gëstu ay mbiram, gëstu wàllu diineem, yar tamit njabootam ci wàllu diine ji nga xam ne moom lañ bokk. Parce que nit yaay bu fekkee tey dangay jaamu Yàlla, sa doom nekk ak yow, bu yàggee dina la roy ci loolu, dina la topp ci loolu. Waaye tey boo xoolee Sénégal, ñu ci bëri julli dañ koo sàggane su côté soxna yi. Am na si ñoo xam ne naam dinañ julli sax, mais dañuy xaar ba waxtu bi paase. Am ñoo xam ne duñu sax julli. Am si ñoo xam ne tamit bu ñu amee ngànt tamit, même bu ñu setee du tax tamit ñu sangu farata. Dañuy toog rek ba saa bu leen neexee ñu daal di sangu, daal di nekk di julli. Am ñoo xam ne sax mësuñoo këpp seen jë daal di julli, te loolu nag doy na waar. Ndax Yonent bi danaan sallallahu alayhi wa sallam: man taraka musliman bayna kaafiru wa muslim asalaat, man taraka salaat foofu wa kaafiru. Képp ku bàyyi julli rek yéefar nga, képp ku bàyyi julli yéefar nga. Kon nag julli war nañ ko mën a fonk bu baax a baax, ndax boo xoolee Yàlla ëllëg yombal xiyaam moom lay njëkk a laaj. Kon nag jaadu na ñu soxna yi ñu taxawaat bu baax a baax ci wàllu jaamu Yàlla gi, ci wàllu laab bi tamit, parce que tamit nit mënul laab nekk tamit di dem di julli. Dafay laab ba pare, jëmmam na laab, ruuxam na laab, xolam na laab laata muy dem di julli. Ndax nit bu fekkee da ngay julli te jàppoo wala xamoo ni ñuy jàppoo, demoo jàngi nan la ñuy jàppoo wala laajoo kenn ni ñuy jàppoo, bu boobaa julli gi du baax. Kon nit ki lépp lu muy def rek na tegu ci xam-xam, na tegu ci diine. Ndax am na ñu bëri tey ñoo xam ne jàpp sax mënuñu ko. Am na ci soxna yoo xam ne bala ñuy jàpp rek seen borom kër moo jénn àdduna, ñu daal di leen wan ni ñuy jàppoo. Am na si ñoo xam ne tamit sangu farata tamit mënuñu ko, te loolu lépp dañ see war a bay suñu waar, daal di si gëstu bu baax, ñoo xam ne jaamu Yàlla nu mu waree góor ñi noonu la ñu waree ñun jigéen ñi. Ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafay wax ni: wa maa xalatu jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Loolu la Yàlla wax. Kon nag ñun dañoo war a mën a sellal di ko jaamu bu baax, xam fu ñuy teg suñu tànk. Woor gi tamit noonu, ni ki koor gi tamit war nañ mën a xam farata yi sunna yi, julli gi ñu xam farata yi sunna yi ak ya sa aju. Wàllu laab bi tamit bu ñuy jàpp ñoo xam ban ndox moo mën a jàpp ak ban ndox moo mënta, moo bañ a mën a jàpp. Yooyu yëpp war nañ si mën a vee bu baax suñu kéemtulaay kàttan. Ndax boo xoolee suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax naan: wa aqim na salaata wa aatina zakata wa aatina laaha wa rasulahu. Foofu jigéen ñi lay waxal, mu ni jigéen ñi: wa aqim na salaata, taxawal leen seen julli, wa aatina zakata, ngeen joxe azaka. Képp koo xam ne tey Yàlla may na la alal gu bëre boo xam ni moment bi nga ko dencoon ba moment bi ñëwaat mu mat at, nga jénne sa azaka, war nañu. Wa aatina laaha, ñu topp Yàlla, wa rasulahu, ak yenenteem. Jaadu na ñun soxna yi ñu daal di julli, bu ñu amee azaka ñu joxe, koor bu ñëwee ñu woor, ndax diine ji si lañ bokk. Nekkul rek góor ñi ñoo war a jaamu Yàlla, ñu tëdd di nelaw bu ñu ko yóbbul. Ndax Yàlla ëllëg buy fay du fay Haasi Moor bàyyi soxna Roqeem, déedéet. Képp ku jëf lu baax rek Yàlla dina la fay. Ñoom nu ñuy jaamoo Yàlla, ñoom góor ñi ñu leen fay, ñu nit bu ñu defee loolu Yàlla fay ñu, wala mu fay ñu lu ko ëpp. Mu mel ni tamit soxna yi nga xam ne tamit dañuy nekk tamit seen biir kër yi ñuy sëyee, foofu tamit wàllu tamit gëstu seen diine tamit seen borom kër moom la war pour ñu xamal leen seen mbiru diine, parce que sariya loolu la wax, góor ñi ñoo war a jàngal jigéen ñi. Ah, waaye bu fekkee tamit góor boo xam ne tamit àlluwaam demeewul noonu tamit du sotti de, du sotti. Kon moo taxit góor ñi dañoo war a gën a jàng, soxna yi tamit bu ñu ñëwee tamit ñoom ñu xamal leen seen àlluwa, li nga xam ne mooy seen wàllu diine, seen wàllu jaamu Yàlla, li nga xam ne mënta ñàkk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni Iza sallati mar'ati xamsaha, iza sallati mar'ati xamsaha wa saamat sahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalati jannati rabbiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax naan jigéen bu jullee waxtu juróomam, mu woor weeru kooram, mu wattu pëyam ba du si njaaloo, mu topp ndigalu jëkkëram si li nga xam ne moo neex Yàlla, si lu mu ko digal si lu baax mu def, lu mu ko tere si safaan mu bàyyi, ñu ne ah kooku de daxalati jannati rabbiha, dina dugg àjjanay boroomam. Mu mel ni ko ñun soxna yi, lii Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, buñ si saxee rek, maanaam kon ñun suñu jaamu Yàlla dina yomb. Bu fekkee dañoo julli suñu waxtu juróom, respecté ko, xam niñ koy jullee bu baax, xam ya sa aju yëpp, ñu woor suñu koor, woor ko na mu waree comme ni ko Yàlla santaane, ñu wattu suñuy pëy ba duñ si moy suñu borom kër yi, ñu topp seen ndigal tamit, ñu bañ leen a mooy si loolu, ah Yàlla nee na dinañ dugg si àjjanaam. Kon nag loolu am na solo lool, di ko ñaax suñu mbokk jigéen ñi, ñu bañ a nekk rek topp ñenn ñi nga xam ni dañuy nekk garam place, bu heure julli jotee duñu julli. Am si ñoo xam ne tamit bu xew amee fa la ñuy nekk suba tisbaar, tàkkusaan, timis, gee duñ ko julli. Ñu dajale waxtu yooyu yëpp, bu ñu ñibbisee si kër gi nag ñu daal di nuñ koy waxee këpp këppal, julli ginaar ñuy këpp këppal. Ah loolu da yaa nañ si Yàlla musal. Xew bu mu teree kenn julli, ndax bu waxtu ba jotee boo déggee nodd mën nga bàyyi lépp li nga doon def dem julli. Liggéey tamit noonu, loo liggéey liggéey liggéey, bu waxtu ba jotee bàyyi liggéey ba nga dem julli, ndax Yàlla moo woote. Képp ku dégg nodd bi nga xam ne moom la ñuy bàkk Yàlla rek, boo nekkoon si dara war nga bàyyi lépp dem julli ji. Di ko ñaax rek suñu mbokk jigéen ñi, ñoo xam ne julli moo ëpp doole lépp. Jigéen dafay nangoo jaamu Yàlla, mu bañ a wax ne ah man de mësooruma wala man de ah duma julli, mu bañ a bokk si ñooñi nga xam ne ñoo koy wax. Ndax nit ki boo juddoo fekk sa yaay nekk jullit, fekk sa papa nekk jullit, nga fekk leen ñuy julli, di woor, di saraxe, di natt azaka, di aji Màkka, ah loolu de wax dëgg Yàlla ku si nekk war nga jéem a teg foofu sa tànk, jéem a roy li nga xam ne sa papa ak sa yaay loolu lay def, yow mi di jigéen. Góor yi tamit noonu, ndax am na si jigéen ñoo xam ne tamit seen boroom kër yi lu si bëri ñoom tamit dañoo négliger. Am na si koo xam ne moo doon wax naan ma ah man de sama soxna dama koy wax jugal julli ba sonn, du nangu julli, te yooyu yëpp mu nekk ay erreur. Ndax am na jigéen ñoo xam ne tamit dañoo dëgër bopp ba mel ni man, mën nga leen wax jugal julli, ñun la ah julli sa julli, sa yoon nekkul sama julli. Te nit ki rek daf lay dimbali rek, daf lay dimbali, ndax julli ah dina leeral bàmmeel de. Képp ku ko xam tamit war nga see mën a bay sa waar bu baax a baax, nga xam ne julli kenn du ko kafee, kenn du ko négliger. Bu waxtu ba jotee rek ku si nekk rek war nga bàyyi lépp dem julli. Ndax boo xoolee julli googu ñuy def, am na si secret boo xam ni képp ku koy def tamit yenn ñaawteef yu bari nga xam ni moom la yenn soxna yi di def duñ ko jomma def. Ndax Yàlla nee na inna salaata tanha anil faxsaayi wal munkar. Inna salaata naka julli tanha dafay tere anil faxsaayi si jëf ju ñaaw, wal munkari ak wax ju sib bu ñaaw bu bon. Kon julli dina laabal xolu nit ki ba sax tey bu fekkoon tey nday asu tey dafa am wujju, moom mu baax lool daal di sell, wujj bu jógee fee di def yenn ñaawtee fi ay soodeek ay dem si sëriñ ak yooyu, liggéeyal ma sama wujj mu jénn kër gi, yooyu yëpp kuy julli xolam du nekk si yooyu, xelam tamit du nekk si yooyu. Kon julli am na solo, dina raxas xol, dina laabal xol. Mais ànd ak tamit jaamu Yàlla tamit dafa war a nekk mu sell. Sell bi nag mooy boo demee yow mi bay julli nga jàkkaarloog sa boroom, ah na nga sol sol bu yiw, bañ a sol sol boo xam ne dafay yaraax, wala nga sol sol boo xam ne sa yaram bi yëpp day jénn fu nekk. Ndax jigéen dañ ni Almaratu kullaha awra, jigéen léppam awra la, maa daa wajaha wa kaffayni, ba mu des tenxam ak kanamam ak cati tànkam. Kon loolu tey fan lañ si toolu? Da ngay gis koo xam ne julli day jot rek mu daal di jël kolam rek kàbbaar, loxo yi di jénn, yii di jénn, kon cër baa ngi feeñ. Kon ñu gën a respecté waat julli yi, gën a sàmmaat jaamu Yàlla gi, ñuy sol sol bu jot bu julli jotee. Barabu liggéeykaay yi, ku si nekk ak na ngay soloo, boo demee fa ngay liggéey sa barabukaay, war nga mën a booy xëy yóbbaale sa yére bu jot. Bu julli jotee rek nga xam ne yow boo ko solee rek sa yaram bi yëpp dina daj. Xew yi tamit noonu kazalika, kër yi tamit noonu, ku si nekk rek yére bi nga xam ne moom moo gën a seer si yow, pour man booy julli moom nga war a gën a sol, ndax Yàlla mi nga xam ne moom ngay jàkkaarloo booy julli amul dara loo xam ne rek moo dox sa digganteeg moom, amul dara loo xam ne moo dox sa digganteeg moom. Kon booy julli war nga ko mën a jox cër, war nga mën a toroxlu, sol yére yoo xam ne yu jot yu yiw, nga xam ne boo jullee boo ñaanee rek Yàlla dina nangu. Waaye julli boo xam ne boo paree dañuy wëlbati ko xëppaat la ko, ah loolu de yal nañ si Yàlla musal. Am na si ñoo xam ne moom bu ñuy julli sax faf dañ naan xaaral mu julli man te ñëw noppalu, wala xaaral mu julli sax mu jénn ma benn yoon. Mais ni ñoom julli gi da leen a sonal, mel ni julli gi da leen a sonal. Te jaamu Yàlla amul benn booy jaamu Yàlla te doo si am yiw, wala doo si am tiyaaba, wala doo si am yoolu Yàlla. Ndax nit ki Yàlla da koo teral teral boo xam ne xamu ko sax moom doomu aadama. Ndax Yàlla danaa wala xadd karam naa bani aadama, man maa teral doomu aadama. Mais est-ce que doomu aadama xam na teral googu ak cër googu? Mu mel ni daal soxna yi nañu tamit di nemmeeku xale yi tamit, ndax julli nañu wala julli wuñu. Ndax xale yi am na ñu si bëri ñoo xam ne tamit julli gi dañ koo sàggane. Am na ñoo xam ne tamit lii waral duñu julli mooy bañ nekkee xale tàmmuñu woon julli. Moo tax ñi nekkee mag nii julli dafay diis si ñoom, dafay mel ni dañ leen a jël birig rek daal di leen teg seen bopp. Te loolu lu ko waral lépp ñàkk a remarqué xale bi ba mu nekkee xale daan julleeg yooyu, loolu tamit bokk na si. Yaay yi daal nañu gën a veewaat si xale yi, gën leen a yar. Ndax boo xoolee julli dina defar nit, dafay defar nit si lu bëri, si jukkoom, si comportement am, si doxinam, si waxinam, yooyu yëpp ñu koy bàyyiloo xel yaay yi. Parce que boo xoolee góor ñi dañuy xëy, mën naa ne jigéen ñi sax dañuy xëy, mais des fois li si ëpp daal ñoo yore xale yi, ñoo yar xale yi. Kon xale yi tamit war nañ leen nàmpatal si julli, war nañ leen xiirtal si jaamu Yàlla ba bu ñu màggee tàmm ko. Sa doom julli dafay jot tisbaar nga ne ko mu dem jàkka ja, tàkkusaan noonu, timis noonu, gee noonu. Bu yàggee bu ko tàmmee dina mujj fajar gi sax bu jotee sax dina ni yaay bu fajaree yeema mu dem julli. Ndax sa doom boo ko yoree danga koy éduquer si lu baax, nga yar ko si lu baax, mais si kaw yaay ji nekk yaay joo xam ni dafa bëgg diine, dafa bëgg lislaam, dafa bëgg jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla xol moo koy def, bu xol bi nanguwul rek jaamu Yàlla googu dafay des. Te bu jaamu Yàlla gi desee nga xam ni yow mii li ngay jaamu ni da ngay tatone rek, mais yaa ngi si ay erreur. Ndax jaamu Yàlla kenn du ko tatone, li ngay def rek na doon loo xam ne danga koy teg si xam-xam, loo xam ne danga koy teg si lu wóor yaqin, loo xam ne dafay leer naññ ba doo si am benn sikk sàkka ndax li ma jaamu Yàlla baax na wala baaxul. Loolu nag ki koy def mooy kiy def effort di gëstu di xam, ah man de julli gii may julli, ñun soxna war nañoo xam faratay julli ñaata la, sunnay julli ñaata la, sangu farata noonu, jàpp gi noonu, jàpp gu sell ak boo jàppoo pare looy wax. Am na si ñoo xam ne faatiha bu mokk sax mënuñu ko, te faatiha si faratay la bokk. Loolu tamit nañ ko xoolaat, nañ jàngiwaat suñu diine, gëstuwaat suñu diine, ñu xam ne ah soxna yi tedd yi de macha allah Ñoom de am nañu xam-xam boo xam ne ak toogaay boo xam ne ak comportement boo xam ne ñoom de war nañ leen roy si loolu bu baax, si wàllu xam-xam ak yar xale yi, ndax jamono ji fu mu toll nii loolu rek mooy cooli. Te li ma si jaaxal mooy kër goo dem ñu ni indi bi fépp a suusandoo, njaboot gi njabooti kanaara lañ, comme niñ ko waxee bi paase, njaboot gi jiitu rek parents yi topp si. Ndax boo xoolee xale yi si bëri léegi manqué yar gi yëpp ñàkk diina rek moo ko waral. Moment bii nga xam ne sax feebar bi nga xam ne moo lëmba réew mi, ku si nekk tey waroo nga téye tey sa doom occasion téye ko si biir kër gi, jox ko Alxuraan nga koy jàngal, yow mii di parent bi, moo xam yaay ji la moo xam papa ji la, téye xale yi si kër gi. Mais tey xoola xale yi jànguñu école, xale yaa ngi taxawaalu si mbedd bi, xale yi dañuy taxaw heure timis da ngay tase ñoom ñi taxawaalu, kenn du si julli. Yéen jigéen ñi noonu sàggan ba mel ni man, xamuñu sax nu ñuy jàppoo. Yooyu yëpp ñu mën koo xoolaat, bàyyi si xel bu baax a baax, ñoo xam ne Yàlla de moom mu ñu fi wàccee ëllëg incha allah lépp dina jeex ba mu des xar kanamam googu. Kon nañ nekk rek si jub, siraatal mustaqim, yoon bu jub nañ si nekk. Te yoon bu jub mooy comme lu ñu wax nii, def suñu kéemtulaay kàttan si wàllu diine ji, si wàllu jaamu Yàlla, si wàllu yar xale yi. Te jaamu Yàlla nag buñ ko waxee, julli gi sa juróomi waxtu chaque jour nga fonk ko comme ni nga ko waxee, ndax julli moom dafay leeral kër, moom ak Alxuraan. Képp kuy julli kër, képp kuy julli si këram rek, say njaboot di julli rek, sa kër dafay leer naññ ak kër gi ñuy jàngee Alxuraan. Te yooyu war nañ si bàyyi xel, yaraat si njaboot gi, yaraat si suñu bopp. Ndax léegi jàng moom yomb na, parce que jàng léegi boo xoolee même boo jëlu sa téere sax dem oustaz bi jàngal la, wala nga dem yaa seydaa bi jàngal la, mën nga jàngee sa téléphone, wala nga woo benn oustaz bu mel ne oustaz Daouda Camara wala oustaz Pape Kane, mu daal di ñëw sa kër di la jàngal, wala yow nga dem fekk ji ko. Loolu lépp rek pour sàkku ji xam-xam, ndax nit dafay bëgg sàkku xam-xam, ndax boo sàkkoo xam-xam rek yow yu bëre sa wàllu jaamu Yàlla doo si am lenn loo si sikk sàkka. Waaye def jaamu Yàlla ba pare ngay sikk sàkka, est-ce que li ma def baax na? Loolu de wóorut, loolu moom wóoru. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax te xam ne fii diine lislaam mooy diine joo xam ne moo njëkk, mooy diine joo xam ne tamit moo mujj, te tamit moom la Yàlla nangu. Beneen diine boo fi gis Yàlla nangu ko lu dul diine lislaam. Kon ñun diine lislaam lañu am, kon nañ gën a teewaat jaamu Yàlla bu baax, fonkaat colini bu baax a baax. Bu ñuy julli, bu ñu jàkkaarloo Yàlla, ñu xam ne Yàlla lañ jàkkaarloo, ñu jox ko li mu moom, daal di sàng yaram yi, julli laab palaas ñuy jullee tamit noonu ñu def ko ba mu laab. Bu ñu wóoree ne peron bii benn xale kat dafay tuuroo ndox saw fi, ñun yaay yi ñu bale ko door si lal si jaada tapp yi noonu yépp rek, yére yi tamit ñu xoolaat bu baax a baax fóotin bi ak tooyal bi, yooyu yëpp, ndax des fois nit dina sol yére ba pare fekk yére bu mu sol sax sobeeng si, ndax nam ko war a fóotee bu baax fóotewu ko, tooyal baag ak fóot ba ak sa aju yëpp. Te ñun soxna yi ñun ñoo war a bàyyi xel bu baax a baax si loolu, ñu xam ne daal jaamu Yàlla ñun ak góor ñi ñoo si yam, lépp lu ñu def rek suñu bopp lañ ko liggéeyal. Ku si nekk da nga am compte yomal xiyaam, te compte boobu ku si nekk la nga liggéey su lu baax boo demee di nga ko fekk, boo liggéeyee tamit safaan tamit boo demee di nga ko fa fekk. Loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Fa man yaamal misxaala zarra xayran yara, Yàlla nee na képp ku ko lebal si lu baax lu toll ni pépp suuf ëllëg dina la ko fay. Wa man yaamal misxaala zarra sarran yara, képp ku ko lebal Yàlla tamit lu toll ni pépp suuf si safaan bu yomal xiyaamee tamit Yàlla dina la ko fay. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla xiirtal suñu koy jaamu toujours ak bëgg ko ak li ñuy def ñu sellal ko, di ko ñaan moom suñu borom bi mu nangul ñu li nga xam ne moom lañ koy jaamu, mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal ñu tamit li nga xam ne tamit moom lañ koy tooñ.
Si nga xam ni moom la ñuy def toujours, ñu ngi koy jéggalu baax a baax, di wax ni rek dañ doon fàttalante rek suñu digganteeg soxna yi, njëkkee ko si man sama bopp, ñu gën a jaamuwaat Yàlla bu baax, gën a xamaat fi ñuy teg suñu tànk, ndax jaamu Yàlla mooy pee, moom mooy pee. Ndax boo xoolee arkaanul islam, ponkul islam, xam suñ juróom la, comme ni ñu koy waxee, ginnaaw ñaari baatu seede rek julli moo ñëw. Kon julli lu am solo, lu am doole la. Weqaami salaati, taxawal julli juróom, wa itaay zakaati, joxe azaka, wa sawmu ramadaanu, woor weeru koor, wa xajjul bayti, ak aji Màkka. Xam nga joxe azaka si boo ko mënee nga koy def, waaye boo ko mënul wàcc na la. Koor tamit boo ko mënee nga koy def, bu fekkee da nga feebar tamit koor gi mën nga bañ a woor, mais bu paasee tamit da ngay fay li nga xam ni moom nga leboon si ay bor. Aji Màkka tamit boo ko mënee tamit nga koy def, mais boo ko mënul tamit wàcc na la. Mais julli moom du wàcc kenn lu dul koo xam ne xelam dafa dem, ak xale bu mësooragul. Xale bu mësooragul tamit moom da nga koy jéem a tàmmal muy julli, di julli, même lu muy julli sax bu baaxul sax nga koy jéem a éduquer, mu nga koy rectifier ndànk-ndànk ba mu tàmm ko. Mais ki nga xam ne moom dafa dof, moom xelam dem, kooku moom julli wàcc na ko. Mais ki nga xam ne mi ngay xelam, kooku moom julli du ko mës a wàcc. Ba ni muy feebaree sax dañu la sax boo mënee sax nga jullee sax tëddee sa côté ndeyjoor, boo mënul sa côté càmmoñ, wala nga julli say bët. Kon julli kon du wàcc kenn. Kon ñu soxna yi nañ góorgóorluwaat bu baax a baax si julli gi, incha allahu taala. Xam naa ni xaasi moom mi mooy signalé waxtu bi, di leen jéggalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may kàttan yi nga xam ne moom la ñuy defee jaamu, ñu koy jaamoo, Yàlla nañ ko Yàlla may kàttan gi. Di leen jéggalu baax a baax, di ziyaare waat ñëpp, di leen wax ne rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.